Écoute sur RFM.
Àdduna xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay
RFM 94.0.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen. Jaajëf Abdoulaye Diop, jaajëf Maysa. Rafetlu ni ngeen àndee ak ñun ci RFM di ko teewloo émission bii di xalaas, di suñu journal fait divers. Ma am mbégte di ci dalal Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ah Mbay, takk doon casque yi de, ngay wàññi volume bi foofu wala wàññi volume bi fii. Tubaarkàlla, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Ajana, di nuyu waa réew mi, te itam di ndokkeel ñëpp.
Ay ca kon.
Waaw, tubaarkàlla.
Ma ànd ak également ak Lay Phonique. Lay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, di la ziar bu baax a baax.
L'homme des faits divers.
Waaw, mu ngi noonu.
Ay ca kon.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Diagne, di ziar auditeurs yi ak auditrices yi ak mbokk internet yëpp di bàyyi xel émission bi di xalaas. Waaw.
Aba ci kanam tuuti war naa war naa ànd ak ñun ci xalaas.
War na yegg si, waaw.
Partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, muy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, muy Optique Vision Plus Sénégal, muy gamme de bébé Doudoune, donc ay partenaire ci xalaas, ñu leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Ñu war a nag suubu ci xalaas yi tey, Diagne. Ana express yi?
Man mi?
Waaw.
Waaw.
De maa ngi woon Ndar Mbay, li jënd sama bopp foofu, waaye réew mi dëgër na nag.
Ah, man day dégg naa fi information benn waay boo xamante ne ji dañu ko agressé, jël ci moom 100 millions.
Waaw, loolu am naa lu ma ca xam ci xibaar. Am lu ma ci for ak lëf tey ci suba si. Ña ko agressé.
Waaw.
Jàpp nañ ca ñaar.
Effectivement.
Ah waaw.
Am na kenn kuñ cey wër. Am na benn boy bu am 23 ans ak ku am 25 ans, ñoom ñaar la ñu jàpp.
Loolu fan la amee fii Dakar?
Fii Wakam.
Ah.
Wakam gii la amee.
Est-ce que.
Ci niñ ko waxee daal, waa ji daa génn banque. Gaa yi topp ko.
Dégg Dégg nga de.
Boo ci information yi. Dem ba benn li ñuy woowee ci film yi point d'embuscade.
Waaw.
Naa fa lañ ko defee liñ koy def. Jël xaalis ba yóbbu.
Ci Yàlla.
Te xam nga waaye nag alkaati yi Sénégal dañoo xarañ.
Laay la.
Dégg naa waa digga ci nekk.
Maa la wax loolu.
Di ci enquête, di ci enquête ba am ñuñ teg loxo. Léegi nag li ci ñuul mooy ci information yi ma gis Libération joxe ko tey. Mooy ci 100 millions yi ñu jël ci waa ji.
Waaw.
17 la ñu retrouvé gum.
Waaw, 17 la gaa yi yoroon.
Déedéet, 100 millions lañ jël.
Waaw.
Mais ñi ñu jàpp ñoom 17 millions la ñu jot a fekk ci ñoom.
Ah, kon des na.
Lu bari sax.
Lu bëree bëri.
83 millions.
Waaw, 83 millions.
Laa ilaaha illallaah. Fii réew mi toll.
Dañoo am fit sax.
Ak si julli.
C'est-à-dire yow boo songee nit fekk ci moom 100 millions, da ngay jël 5 ba koog li des. Xam nga 100 millions mënoo ko jël di rëcc quand même.
Déedéet, 100 millions baax na de.
Du la baal noonu sax.
100 millions de da nga ciy takk ñaari jeeg. Jënd ñeenti woto, dégg nga maam, def ci ay dibi yu baax.
Te xam
Oh.
Jaañ, amoo projet de.
Bañ a am projet.
Te xam nga lu gën a ne, lu gën a doy waar.
Ah.
Mooy waa ji su ma juumul coursier am la ko joxoon.
Waaw, dégg naa si xibaar bi muy wax loolu.
Te gis nga coursier bi Yàllaa ko suturaal. Ndax tey bu ñu jàppal woon ñii.
Waaw, du rëcc.
Même bu ko waa ji baalee deram du rafet.
Déedéet.
Même bu ki moom xaalis, même su ko baalee. Parce que dégg naa ci yoo xam ne yàgg nañu mu koy yónni, am wóolu na ko ci xaalis ak yooyu. Mais dama ne même suñu jàppal woon ñii.
Du set.
Xamuñu fu ñu féete. Du set, deram du rafet.
Day méttee leeral.
Voilà.
Day leeral.
Mais alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Fu ñu jëm lay?
Ndiaye. Ndop femme bi ni ñu jëm nii ab mag la. Mais dafa jaaxle lool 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 ci doomam. Waaw, parce que doom mi ngi ci guddi yoo xamante ne nii bu ñu ko jàppalewul. Fu ne dugg na ko ci réew mi mais mënut a sotti.
Bàyyi ma expliquer ko ma la. Benn mère la boo xam ne dafa mën doom. Doom ji dem bitim réew.
Doom ju góor ju
Doom ju góor.
Doom ju góor.
Am na jabar, am nay doom.
Tabarkalla.
Nekkoon France. Mais ci li ñuy wax mère bi mooy dafa jommee.
France la jomme.
France la jommee.
Jinne France yee ko jommal.
Ah, ndaw su weex xees pecc de la gis.
Waaw.
Xaw ma ndax jinne tubaab la, xaw ma ndax jinne Sénégal la.
Ah, bu jommee France kay jinne ji français la.
Jinne France ko jommal.
Jinne France ko jommal.
Jinne français la.
Léegi nag problème bi mu ko jural mooy
Waaw.
naanum sàngara.
Ah, jinne français la.
Quinze.
Ak 15.
Jinne tubaab.
Maanaam daal fu mu nekk, lu koy tàggale ak sagom rek lay def. Suñu yaay ji di wax ci biir kàddoom di nga yëg ne sonn na. Nee na fu mu dégg kuñ ne mën na.
Mu daw fa.
Dem na fa.
Ndeysaan, euro yi jeex na.
Guinée Bissau, Gambie.
Ndeysaan.
Sénégal gii. Maanaam nee na dafa ñaanloo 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 ñaanloo, mujj gi xam nga nu mu def, bu la laay wanoon image yi sa yaram day daw. Dafa jël doom ji chaîné ko ci tànku lal bi pour bañ mu génn.
Ndeysaan.
Xam nga sonn na.
Sonn na kay.
Nee na jabar ji, maanaam gorom, muy jabaru waaja, day muñu muñu muñ bu nu mu xam fu mu jëm.
Mu dem.
Dem bàyyi kook doom yi.
La xaw.
Mère bi sonn na, mère bi jaaxle. Nee na même koor gi jotoon na cee woor quelques jours.
10 jours rek. Quelques
Mais dana ba ci biir envie sàngara bi ñëwaat. Mu delloo buum ca boy boy ba.
Ca Yàlla.
Te mu ngi ak ay kayitam ak yëpp. Te mooy yaakaaru meer bi.
Moom waa ji.
Moom waa ji.
Moo yaakaaru yaayam.
Waaw, te mu ngi ak ay kayitam ak yëpp, ñi muy liggéeyandoor nekk Europe ñu ngi koy woor rek, mais mënut a dem ndax Gulu gulu gi.
gulu gulu.
Léegi nag ndax gulu gulu naturel la?
Wala
am ndax la mu gis France ko sànq. Ñu déglu.
Dama bokk ci ñi jaaxle lool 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 ba ca kanamu Yàlla, ndax man dootuma xale, maa ngi judd 53. Sama doom ju góor ji di sama loxo di sama lépp, daan dem France ak a ñëw, di tukkee ka ñëw, jekki rekk di naan sàngara, dina gens, dina tox, lépp lu bon da koy def. Te léeg-léeg dina toog 3 weer 4 weer du def dara, day jekk ba yàgg rek mun ko kilib. Te bu ko daaneelee ba mu di ko def fi mu nekk nii, dina dóore doomam yaa ngi ci kër gi, dina leen di dóor, dina leen di yuuxu. Jabar jaa ngi ci kër gi, léeg-léeg jabar ji bu sonnee day daw dem, bàyyi ma ak doom yi ak moom ci kër gi. Lu ne dina ma ko def, te fu ne dem naa fa, fu nekk fu ngeen yaakaar ne demuma fa ci faj, dem naa fa. Sëriñ yi nekk ci Ndakaaru gi di wax yépp, ku ci nekk su ngeen bëggoon tey ku ci nekk mën naa la woon kayit ma fa doon fajoo. Dem naa Ziguinchor, dem naa ba Guinée Bissau, dem naa ba Gambie, Touba, Tiwaawan, waxuma sëriñ yu sew sewaan yi nag, fu nekk dem naa fa. Sarax yi dama génnee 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 génne, ñii naan ma rab la, ñii naan ma liggéey la, lu nekk waaye wax ma ko. Ma jaaxle lool ba ca kanamu Yàlla sunu borom. Ak weeru koor wi dama ko takk sax fi mu nekk nii, te koor gi woor na ci 17 fan daal di tàmbaliwaat rek di rësër ci sama kaw. Démb ban sax sànni na ma ko, di tox di naan rek. Man de jaaxle naa lool. Waa xalaas maa ngi leen koy diis, di wax bonne volonté yi, ku ma mën a dimbali rek te Yàlla tax ci sama doom ji mu delluwaat ci sagoom rek. Maa ngi ñaan ñi am ndimbal te mën a dimbalee tey dimbali rek te Yàlla tax, ñu dimbali ma ci sama doom ji, dimbali ma ci sama doom ji. Jaaxle naa, sonn naa, jeexlu naa takk sama doom ji. Xaw ma sama tey, xaw ma sama ëllëg ak njabootam gi. Papaam nelaw na, ma des ak moom. Sonn lool nag, sonn lool. Fépp fuñ ma ne demal rek dem naa fa, fépp fuñ ma yebal dem naa fa. Waaye maa ngi déglu xalaas, ma ni nag naa ñëw xalaas diis leen ko, ñu dimbali ma rek, ak képp ku ci mën a jàpp dimbali ma ci sama doom ji. Soxlawuma xaalis, soxlawuma dara, ku ma mën a dimbali ci sama doom ji rek mu dellu ci sagoom, delluy liggéeyuwaat, mu ngi ki kayitam ak yépp. Waaye nag mas naa joomi France, mas naa génn jóge ci kër jabar ja di dem, as ndaw su xees pecc dab ko ni ko kaay gunge ma, mu di ko topp ba yàgg mun ko kër gële mooy sama kër, nee mu ni geese gisatu ko, gisatu ko, xam ne jinne la. Waaye nag ah man de xawma lan la, Yàlla rek moo xam. Man daal ndimbal laay jooy, ndimbal laay ñaan, bu ma dimbali de yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay ba sama doom ji dellu ci sagoom. Bëgg yaayam lool nag, daf ma bëgg, daf ma bëgg. Koñ ba tey boo fa ñëwoon di laaj, di ko laajte, lu baax rek lañ lay wax ci moom, lu baax rek, baax lool, yërëm ma lool, bëgg ma lool. Natt bi Yàlla teg na ko, ñaan ci barke weeru koor wi, mën na Yàlla teggil na ko, teggil ko bépp doomu aadama. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf xalaas.
Muy lu doy waar, dégg nga ko noonu Jaañ. Njaay.
Mais yaakaar naa nag ñàkkul ñu ko war a mën a ñaanal ci réew mi de.
Loolu Loo tax mu ñëw fii xalaas bi.
Ah.
Waaw.
Ah.
Waaw, mu ne ku ko mën a dimbali rek te Yàlla tax.
Waaw.
Ñu ñaanal ko. Parce que fu ne dem na fa, jaaxle na lool.
Parce que yëf yi nekkul liggéey. Dafa jommi.
Mën naa nekk, waaw.
Gone gi nekkul dafay màndi parce que dañ koo liggéey.
Dafa mandi parce que dafa jommi.
Mais yaa ngi koy dégg tamit mu naan teel a sotti la rek, mun na am tamit ñu mu ne ñu teg ko bët ba jëf yenn jëf yi.
Waaw, bu doon teel a sotti, Lamine Yamal dee na bu yàgg.
Teel a sotti moom.
Teel a sotti moom, loolu ñun ñoo ko gëm rek.
Loolu de la maire bi wax.
Waaw, ñun ñoo gëm teel a sotti, ñun ñoo gëm teel a sotti.
Ñun ñoo ko gëm rek, Yàlla du sottal lu sottul woon.
Waaw, Yàlla mooy décider.
Non, loolu moom ñun ñoo koy gëm teel a sotti fii.
Waaw,
Bon, c'est vrai, làmmiñ moom dañ koy moytu. Voilà, mais dafa am yoo xamante ne ji nag moom boo ko gëmee rek bu nekk sa bopp. Waaw, bu doon teel a sotti rek, yaakaar naa ne
bu nekk. Waaw, faw gaa yi ko mën dimbali waaw, ñaanal ko ci daal dem liggéey ndax mooy yaakaaram.
Léegi nag foog gaa yi yëngu tam jëm ko ñaanal tam génn ndax mu mun a dellu dem liggéey liggéeyam tam.
Buñ coupé dinaa la wax foo xam ne njoxtu naa ne bu ko fa yóbbu saafara dina ci am.
Aha, moom maire bi nii.
Waaw kay bàyyi. Waaw, mooy dëgg
Waaw, bàyyi bañ tëj micro yi ndax damay bañ wax ko fii après.
mu am buuxante.
Merci beaucoup. Te déjà foofa déjà dañ koy buux, dañ fay
Waaw, kon
Mais nag gis nga
Waaw.
caaxaan.
Njaay.
Waaw.
Njaay, pareen saa yi booy yi dañuy nekk seen baddaxal maddaade, def lu leen neex ba mu jiñ ko seytaane wala jiñ ko teel a sotti wala jiñ ko ay mystique ak ay yooyu. Yenn saa yi booy yi ci ñi nekk noonu ñoo ci yóbbu seen bopp de.
Moo loolu moom wér na, mais ki yaayam ne dafa jommi woon France.
dafa jommi woon France.
Yow taal sa lampe bi.
Voilà, yaayam nee na dafa jommi woon France.
Waaw kay.
Jot naa jommi France.
Waaw,
Ah, kon loolu la kon.
yaakaar naa ba du ma ne loolu, waaye génnu ci de. Dafa mel ne da ngaa taxaw de.
Daa taxaw kay.
Kon dégguñu la.
Dégguñu la.
Ma téye micro bi nii.
Tijji sa micro.
Voilà,
Ah, da ngeen maa déggul?
Waa tey waaw.
Dégguñu la, waaw.
Waaw, dégguñu la waaw.
Ah, maa ngi leen di jégalu, maa ngi leen di jégalu.
Man dafa mel ne da ngaa taxaw nii.
Ah, Ablaye,
Kon dafa mel ne da ngaa taxaw.
Da ngaa taxaw te wéeru woo de Aba.
na ma dimbali. Ah,
Da ngaa taxaw te wéeru woo.
Da nga bàyyi.
Aba.
Waa takkal sa casque, amul casque foofu, ana sa casque?
Ay ca kon non, damaa gis mu taxaw te wéeruwul, te comme ndigg li baaxul woon moo tax ma xam ne amélioration am na quoi.
Te wéeru, waaw.
Bon, léegi Diagne, xalaas bi ñu jëm beneen bi.
Waaw, nan dem. Waaw.
Jamono ji am na benn tabax bu yeggul boo xam ne mi ngi côté Kër Massar, côté yooyu. Benn femme fa la fanaan, femme bu ëmb bu am 8 mois.
Subhanallah.
Femme bi jëkkëram ma nga bitim réew, goroom a ko génne.
Ay goro bu jigéen
Bu jigéen.
Bu jigéen.
moo ko génne, moom mu ëmb am 8 mois.
8 mois.
8 mois.
Waaye yow li ma jàmm la.
Jaaj, histoire bi compliqué na compliqué boo xamante ne ji benn mère moo jóge Saalum, xam naa neexawul ak i mbokkam, ñëw Ndakaaru di liggéey ci benn kër.
Waaw.
Yàgg ci kër gi, miin ci kër gi, ba muy ñëw indaale doom ci la boote doom ji ci kër gi, di fa liggéey ba doom ji màgg, jël relève u mère bi. Doom ji liggéey ci kër gi, doomu boroom kër bu góor bi nekk bitim réew ñëw ci kër gi, gis doomu mère bi mu fay liggéey, mu bëgg ko.
Waaw.
Léegi nag mère bi na ko du ci dal, doo sëy mbindaan.
Xay te mi naan di toog di la jox ngay lekk, di fóot di la jox ngay sol, di paase di jox ngay sol.
Waaw.
Waaye déet, looloo ci gën a tuuti sax jaay, looloo ci gën a tuuti.
Xam mi naan moom du nit.
Gis nga Jaañ, doo sëy mbindaan boobu noonu,
Waaw.
sëy bi am na parce que booy bi dafa dëgër ne da koy takk.
Ah waaw waaw.
Waaye nag problème yi neen la de.
Léegi anam moom borom grossesse bi ku góor ki.
Moom laa la ne démb ci tabax bu yeggul la fanaan, moo sëram d'abord, parce que ñoom yaay seen yaay rek lañ fi amoon,
Sëram kat ñoom ñaar.
Waaw.
seen yaay gaañu.
mais wax leen maire bi dëgg.
Ah,
Moom bu dee day liggéey ci entreprise wala mu am feneen fu muy liggéey, moom na xam ci xelam ni moom mindaan la foofu
Mi naan la foofu kay.
Wala doomam ja nekk bitim réew takk jabar ba mu fa.
di fa liggéey. Comme muy liggéeyee moom mindaan la foofu ci bitim réew.
Waaw,
Damay dëgg.
Dafa bind foofu, dafa liggéey di fay par weer.
Mais fi ngay liggéeyee mindaan mooy ku mindaan dooleem, fi muy daanee dooleem kooku mindaan la fa.
Waaw, min daan.
Sama ndigg day métti, mënu ma taxaw lu yàgg, mënu ma toog lu yàgg, mais quand même wax leen maire bi dëgg.
Man xamul ba mënoo taxaw lu yàgg, mënoo toog lu yàgg, lan nga mën laa xamul.
wutal ko.
Mënoo taxaw, mënoo toog, loolu xam nga le pliant. Wutal la mer gàddu.
Xam nga dafa am ñoo.
Sama wax jaa ngi bëgg ñëw de, naa nañu mer gàddu foofu si ginnaaw.
Waaw, tàmm laago la de, boo tàmmee mer gàddu moom
Waaw. Sama poos ba aw mbay moo ko jël. Amoon naa mer gàddu sama bureau bu nooy ak njegenaay. Aw mbay moo ma topp ewaa rek yow ba njege mer garab dem na. Ba nu wari mu wutaat beneen.
bàyyil bàjjen, bàyyil bàjjen.
Bàjjen kay ki mënu ko dara, bàjjen national.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba ni ñuy waxee ak yow tey ci suba, moom femme bi jokkoo ak lay, am na information bu ñu ko mujjee jox, mais dañ koy déglu mu expliquer la fi histoire bi tàmbalee.
Ma nga ca chantier ba ba léegi.
Fa la fanaan démb.
Ak sëram.
Wala fanaan démb.
Waaw, ak ëmb 8 mois.
8 mois bi.
Waaye léegi Njaay pri bu koy balaa ngay teg affaire bi moom priorité bi moom d'abord mooy fu noonu génnee ndaw si ca bâtiment yu yeggul ya, wutal ko fu mu nekk ba pare ñu soog a lijjanti li ci des.
Waaw, voilà, léegi moo léegi nag nañ déglu bi, après max la suite bi.
Acca fa yëm.
Dama nekk nag instant bi nii ci ay jafe-jafe yu tar, wax dëgg fa Yàlla, yu metti yoo xamante ne soxla naa solution ci sama vie, parce que li ma nekk di dund nii, xam nga, mënul yàgg, mënul yàgg, parce que jigéen laa, 33 ans laa am. Dama ëmb ba di su may waxee yow nii, maa ngi dugg sama huitième mois, ànd ak sama rakk bu jigéen. Dama doon sëy ci kër sama belle famille, ñoo ma génne. Histoire bi nag fi mu tàmbalee mooy sama yaay ci famille boobu la doon liggéey.
Avant man sama judd, sama yaay ci famille boobu la doon liggéey, moo nekkoon jànku man sama goro ki ma takk yaayam. Sama yaay moo nekkoon jànkam ci kër googu la doon liggéeyee. Ba ma judd daf ma daan boot di ma indi foofu. Presque famille boobu noonu ñoom ñoo ma yar, man ak sama rakk bi yëpp. Sama yaay daf ma daan boot di ma indi foofu, fanaan rek la daanu woon di foofu. Sama yaay Saalum la jóge woon ñëw fi. Ci la ma expliqué, amoon na jafe-jafe ak ay famille woon, mais ci dundam mosul ànd ak ñun nag dem foofu. Mosuma gis benn mbokkam seet si ko, mosuma gis benn mbokkam nemmeeku ko. En tout cas bi ma demee ba xàmmee, bu ma ko laajee danaan ma rek loolu yéen bu leen si wax, parce que dafa jiitu seen juddu, moo leen mag, mosul bëgg ñu wax ci. Yéen a ngi lekk, yéen a ngi naan, maa ngi leen di toppatoo, yam leen ci loolu, ngeen toppatoo seen bopp, mais bu leen lijjanti loolu. Ba ni muy génnee àdduna mosul toog expliqué ñu dara. Ñun xamuñu sax suñu ay mbokk. En tout cas Dakar amuñu fi mbokk. Saalum bi nga Saalum tamit lañ xam ne foofu lañ dëkk, mais xaw ma fa benn famille, wax dëgg fa Yàlla. Sama yaay bi muy liggéey foofu ba nekk mag, dafa mujjee arrêté liggéey bi, di fóotal mère bi kese di wàcc. Mu jox ma mère bi, man maa doon liggéeyal mère bi, maa fa doon togg, di nettoyer, di def yëpp. Léegi taawu mère bi kooku moo ñibbisi, tukki woon na tukki bu yàgg, bi may nekk xale la demoon, xaw ma ko woon. Léegi bi mu ñibbisee moom dafa ma gis rek ne man la bëgg, dafa ma bëgg a takk. Yaayam bañ, ne ko doo takk mindaan. Mu kii ci yaayam, woo imaam, lu nekk mu dugg ci yaayam, dëgër fi mu dëgër, ne ko non non, doo takk mindaan, takk sa cousine wala nga xool keneen koo mën koo tollool daal koo mën takk. Mais ki nga xam ne yaayam fii la yaroo si kër gi, ñoom presque fii lañ juddoo, ñoo leen yar, ah nga ñëw nga ne danga si takk, loolu duma ko nangu. Mu bañ. Fekk ay son boobu sax sama yaay man miy tëdd feebar, paralysé, mënatul dara daanaka. Man maay liggéey, sama rakk bu ndaw bi su ma xëyee bàyyi ko fa dem liggéey foofu, su ma wàccee ñëw fanaan si sama yaay. Suñu chambre lañu amoon dëkk fa, man, sama yaay ak sama rakk bu ndaw bi ma àndal nii. Noonu la demee. Léegi bi mu dëgërante moom, dëgërante dëgërante moom ba takk bi am, mère bi ñëw ba si man ne ma dag ñu xemmem, yow ak sa ndey fexe ngeen ba dugg si famille bi, waaye dina leen wex xat comme kaani. Lii la ma njëkk a wax. Sama yaay ne moom toogal rek nga muñ, comme yow sa jëkkër bëgg na la, topp na la, sonn ci yow ba takk la, toogal rek nga muñ. Ba waa ji ne ma woon sax damay def la tout, sama yaay bu la naree sonal ma utal la kayit, ma indi la fii si sama wet, wala ma utal la feneen foo dëkk. Mais loolu dañuy xaar, parce que su ma ko defee léegi rek dañuy yaakaar rek ma tàqale ak sama famille, dem ñu xalaat affaire domestique, xam nga sénégalais yi, affaire yooyu noonu. Dañ ma takk même pas 15 jours sama yaay décédé. Sama yaay avant muy décédé wala sama jëkkër ba mu ñëw, ma ne ko dama bëgg nga dimbali ma, nga teel ma sama njaboot, parce que ñii amuñu ku dul man, ñaar ñu jigéen kese la ma Yàlla dénk, aw ma kenn, ñoom kese laa am, nga teel ma leen. Sama jëkkër waatal ko ne ko duñ mës a jooy ndax man duñ mës a am problème, li mu mën yépp incha Allah dinaa ko def. Ma nekk fa mat na nag 3 ans, dund naa fa lu nekk. Sama jëkkër nekk fi day tukki, waaye dund naa fa lu nekk, lu nekk, lu nekk. Ba bërki dem si début koor gi, avant ñuy woor, lañ am problème bu ndaw ci sama rakk bi. Mère bi ñëw ne ma bilaay danga yaakaar ne danga ma gañe, wala danga yaakaar ne sa ëmb boobu tax na nga gañe dara si benn place si sama kër gi, samay doom mënoo si ñoom dara. Lii la ma wax, ne ma xaw ma nag foo duggoon yow ak sa ndey ba dugg si sama kër gi, mais fa ngeen duggoon de di ngeen fa delluwaat, ndax su ma paree si yéen dina metti si yéen torop, ndax man samay doom nit mën na maa jiitu si njëkk si seen nopp de, mais nit mënul def ci seen bopp yi lu ma si mënul def. Samay doom fii laa leen téye, xaw ma lan am na lu ma si sama sër laa leen fas, xaw ma su ma jógee si ñoom ba pare fi mu bëgg ñu jaar foofu la ñu jaar, te effectivement loolu moo am.
Léegi foofu la histoire bi demee. Mais ba léegi déggoo mu ne génne nañ ko ak lu tax ñu génne ko ak seen condition la génne. Fii la la koy expliquer, déglu.
Parce que dama toog quelques jours dégguma sama jëkkër, su ma koy woo duma faale, su ma koy messager duma tontu, su ma jëlee sama téléphone sœur bi duma wuyu. Bi ma ko jëkkee jot di ko laaj lu xew, téléphone keneen boutiquier bi laa ko woowee. Ci boutiquier bi laa dem Alpha, ma ne ko aal ma sa téléphone, ma woo sama jëkkër, ma am ko ma woo. Bi ma ko woowee sax ma décroché, ma ne ko yow lan moo xew? Mu ne ma kokkal la, ma ne ko man la diw. Mu raccroché ma, bloqué numéro bi, ma koy woowaat jotuma ko. Ba barkaati démb 3 jours moo ngi soog a mat 4 jours ci laa ko soog a message, ma ne ko yow lan moo xew? Bu fekkee dafa am lu xew wala lu ma def doo ma ko wax moo gën. Gis nga état bi ma toll nii, yoo xam ne seen kër kenn du fi wax ak man, sa yaay say rek kenn du wax ak man. Dèjà lekk sax damay seen ñuy lekk rek ma xam ne heure bi jot na, ma gis leen ñuy taaj, ma raxasu ñëw toog, mais lekk sax kenn du fëgg sama porte ne ma kaay lekk. Ma ne sama rek gis nga li may dund seen kër yëpp xam nga ko, yow yaa ma doon nekk di ma jàppale, di ma épaulé tout le temps, te gis nga ni ma mel nii, dama ëmb ba diis. Xanaa au moins bu fekkee dafa am leen lu ma def sax nga woo ma nga expliqué ma ko. Mu ne ma dama bëgg Nga jël sa ay bagage yow ak sa rak nga génn sama kër. Ma ne ko mais comment ça jël sama say bagage yow ak sa rak nga génn sama kër? Xanaa ay génn kër balay am nit ki dina la expliquer les faits, lan nga def ak lan moo xew. Ba ma génn, mu ne ma soxlaaw maa xam, man bëgguma dëkk ak njaalookat sama biir kër. Ma ne ko subhanallah, yow lan ngay wax nii? Yow man danga ma xamee lu bon wala danga ma xamee taxawaay? Yow man bi may takk xale bu tuuti laa de, xaw ma dara. Yow yaa ma njëkk a xam si sama àdduna. Te man ma ne ko te man yareewuñ ma mooy Yàlla, musuma mooy Yàlla sama àdduna. Xanaa loo xam ne su ma ko doon def ba may nekk xale bu jigéen laay dem def ko, mais du ma bàyyi ba nekk ci say ëmb ba des. Mu ne ma loolu yëpp sama yoon nekk, sama yaay la nga nekkee si dëkk bi yëpp xam na ko, mais dama bëgg nga jël sa ay bagage nga génn ci biti yow ak sa rak. Aw ma nan laay def, xaw ma nan laay def, ma toog toog, xaw ma nu may def, ma woowaat ko encore. Ma ne ko tey ngaa réfléchir ci li ngay wax nii, bu fekkee da nga mer garaawul, bu ma woo mën nga tëdd une semaine nga noppalu nga xalaat affaire yooyu noonu, après tu me fais signe, mais ay génnal kër gi. Ma ne ko yow man su ma génnee fii nii fan laay def? Ma ne ko yow man seen kër gi fi laa yaroo di fi laa doon tëdd di fi lekk di fi naan di fi def nii yëpp. Ma ne ko fanaan kese laa fi doon woon def, dem tëdd sama chambre yaay fanaan foofu. Ma ne ko mais yow avant tout tu es mon frère, yéen a ma yar de, donc yow même instant bi ni man bu ma demoon sëy ji feneen sax bokkee nañ maam am na jaar-jaar boo xamante ne war naa sax quitter fa may sëy am fa problème ma ñëw dëkk seen kër. Mu ne ma li ngay wax yooyu noonu yëpp dama ko waxul, xam nga lan laa wax, jaaraat ci sama tur diw ba ma ne ma, mu ne ma nga jël sa ay bagage nga génn sama kër ci biir. Ma ne ko mais lan laa def ak yow, xanaa gisoo sa doom bi ma ëmb, xam nga lan la ma si tegal, lan moo ma wóor ne sama doom nga ëmb. Ce qui veut dire que jaar nañ foofu wax fa ay truc ci man bañ tuumaal ma fi njaaloo, astafurlaa ci kàddu bi ak ni mu rëyee. Bi ma génnee aw ma man fu ma dem, aw ma fi mbokk, aw ma kenn, man aw ma kenn. Déjà man dugguma ci kenn, sekkuma kenn dara, dem xëy togg yàq def li ma war a def, toog sama biir kër uf sama rak, aw ma fi kenn. Bi ma génnee maa ngi nii ci sànc bu àggul laa nekk, maa ngi lay yónnee vidéo bi léegi comme preuve nga gis fi ma nekk. Te maa ngi ci sama huitième mois instant bii nii. Tey vendredi tey bii nii dama amoon visite hôpital, dama waroon dem mais mënuma sax dem parce que foofu bi may génn sama benn sac bu ndaw laa jël def si dara, serviette ak quelques yére ànd ak sama rek, sama carnet de santé sax foofu laa ko bàyyi, dama ko bëgg dem récupérer, bëgg naa ko dem récupérer pour xool nan laay def pour dem sama consultation. Xaw ma nag nuñ ma mën a jàppale, mais mënuma comprendre nga tax jigéen ngeen nekk nga xëy un bon jour rek ne ko mu ëmb ba diis, nga ne ko génn, nga ne ko génnal sama kër, te man amu fenn fu ma dem, maa ngi nii toog, lu ma lekk sax yoruma ko, sama lépp foofu laa ko bàyyi, lu ma lekk sax yoruma ko. Sama rakk dem ba léegi dafa xaw a feebar, moo ngi nii day wéeru ci sama kaw jóg, dafa jooy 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 bëgg dee, man mi dama jooy ba sama baat bi dee parce que aw ma fenn fu ma jëm. Imagine nga dëkk nga ëmb ba diis, nga nekk ci sànc bu àggul, lekkoo naanoo def ak mbedd bi wóorul sax. Man démb ba léegi pour ma am fu calme fu ma dugg pour defal leen audio rek aw ma.
Dégg ngeen ko noonu, muy lu doy waar lu mu nekk di dund nii actuellement moom soxna.
Léegi lan mooy, parce que yaa ma doon wax développement bu mujj bu ci am.
Lu mujj lu ci am déjà, yéen a ngi dégg muy wax naan carnet de santé am jëliwu ko. Mujj na dem récupérer carnet de santé bi, mais ba mu duggee ci kër gi, maire bi def na ko na la leer ba leer ne benn bagage du fi jóge. Mu ne ko non, man soxlawuma ay bagage, sama carnet de santé laay jël. Maire bi tijji bunt bi jox ko mu jël, après mu tëjaat, bàyyi ko mu génn noonu. Te li ci gën a garaaw mooy maire bi fàttali ne sax sëtam la ëmb.
Léegi moom.
Léegi nag femme bi, fi mu delluwaat ci chantier bi noonu, dafa am moroomu jigéenam bon doon dem di liggéey. Gis ko mu yërëm ko lool.
Ah waaw.
Ne ko soxna si bul jóge fii, xaar bu ma dëppee dinaa la jël yóbbu la sama kër. Actuellement ci kër kooku la nekk nii, ba mu jot ko dem yóbbu hôpital, ñu sampal ko perfusion, mais daf fay jóg parce que kooku mënu ko garder ci këram, da ko téye noonu pour defal ko premier soin yi, mu sonn lool nag.
Waaw.
Te en général da ngeen di fàtte bu nit ñi di ban naan ay kii jànq la wala min naan la sama doom du ko takk, alalu àddina rek mooy tax, parce que day xam ne après kenn du am ku ko teral. Dégg nga ci biir wax mu naan ko Yaayam fii la nekk ci biir kër gi, fii kii fii la yaroo.
Mooy lan?
Donc kon kenn du ko mën a teral.
Teral mooy lan? Teral mooy lan?
Ñoom ci yooyu la ñuy dox.
Waaw, doonu bàyyi yow.
Waay gars yi, xola lii programme la, bu ñu ko xasee ba teg 10 heures 10 heures la day def ay bref aja na ñëpp jóg.
Man de maa waaru.
Waaw Ndiaye.
Je perds mes repères.
Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garanti. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi, ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM,
Radio Futurs Médias,
94 FM,
Dakar.
Merci d'être à l'écoute de la radio Futur Média. Il est 10h, le Flash Info. Devant ce micro, Boubacar Dieng, partie technique Abdoulaye Diop. L'an 1 de l'anniversaire, ou plutôt l'arrivée de Bassirou Diomaye Diakhar Faye au pouvoir, c'est